والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا ولي يا بديع يا نسير.
Seen doom lañ, buñ bonee seen doom lañ. Di ñaan Yàlla ñu ñuy xoolee comme bëtub doom yañ bàyyi ci kër gi. Di ñaax suñ mbokki chauffeur yi tamit ñu def clients yi comme seen yaay yi leen sukk jur ak comme seen baay ak seen rakk yi ak seen sœur yi.
Macha Allah.
Te xamee ne mënoo fee daw ba am fi lu ëpp loo wurta am. Nit du lekk lu dul wërsëgam. Te li war a ñëw déwén mënoo wax ba mu ñëw ren. Wala bu ñëwee ren it mën naa bañ a nekk sa njiglaay.
Dëgg la.
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Fi nga ñu fekk nag dafa xaw a xat tuuti, ndax yaa ngi ñu fekk ñu war a toll ci séddalem añ.
Dëgg la.
Gars yi ñu ngi ci biir baas bi, te su ma sañoon ñu dugg ñu présenté la gars yi. Wan la xéewal yi ñu war a joxe. Ndax it ku tudd safar tudd xéewal.
Dëgg la.
Depuis démb ba léegi ñu ngi ci. Démb ci ngoon lañ commencé ba suñ joon Yàlla tey. Defar nañ ay ndékki, defar nañ ay añ. Tey day amaat ay sikkaru Baay Faal ak yeneen i reer.
Dëgg la.
Waaw, ma sañoon daal ñu dugg ci biir ñu wan la liggéeyu gaa yi.
Macha Allah. Muy kàddu yi am solo lool, jërëjëf. Jërëjëf.
إلي خاد في السفر خلي وعيبي بالشفا.
Jëriñ Mass moo lañ fas yéene jël si waañ bi, moom itam mu yëkkati ay kàddu si li nga xam ne moom mooy safar gi ñu amal fii si diwaanu garage bu Kër Mbaye Fall. Jëriñ, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum, man la jëwriñ Massamba Ndiaye. Man la jëwriñ Massamba Ndiaye. Ñun la garage su Kalando Kër Mbaye Fall fi teer bi. Waaw, tey jii nag ñun ñoo doon sant Serigne Touba fi weeru màggal gi muy 18 safar. Boo xam ne bu teroo rek lépp lu murit doon def rek ak képp ku doonul murit rek lépp lu mu xewle woon rek da koy bàyyi. Ndax Serigne Touba moo ne woon bu 18 safar jotatee bu ñëwatee santale leen ma ko Serigne, santale leen ma ko borom bi.
Dëgg la.
Ba mu tax na képp kuy murit rek bu bis bi teroo rek lépp loo doon def wala loo jàppoon rek da nga koy bàyyi. Ñëw ngir def fi sa ñaq, di ko fésal, di ko di def sa yéene ak sa man-man pour sant Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moom ay mbiram moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Macha Allah, muy la am solo lool. Mu mel ni itam jot nañ ay xibaar sax ne yéen a ngi toll ci seen neuvième édition. Ban organisation ba ne am te garage daan nañ gis ne façon tarixa bu nekk moo fa daan ñëw, façon xeet bu nekk, waaye fexe ngeen ba organiser wu taxawal li nga xamante ne moo di biir bërëb.
Waaw, garage bi am na ay ñoo xam ni bokkul ak ñin ay tarixa, am na ay tiijaan, am na xaadir, am na laayeen, am na chrétien, loolu lépp am na fi. Waaye bu bis bi ñëwee ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom tarixa sax ñooy njëkk a ñëw yëkkati seen alal di fi def.
Muy am solo lool.
Yàlla mi ma tim xam na ko, ndax man mii jëwrin laa, lépp loo xam ni lu ñuy joxe la pour xéewal, pour taaral bis bi. Lu bari sama loxo lay jaar, waaye ñi nga xam ni bokkuñoo ak ñoom tarixa sax ñoom ñoo fi gën a fës seeni doole ak seen man-man ak seen kàttan. Chaque année dañ ko fiy dis. Am na ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom ay du ñuy musulman sax te ñu bokk ak ñoom nekk ak fi ñoom garage. Bu bis bi teroo lépp lu ñu doon def dañuy bàyyi journée boobu noonu, duñ ko xëy duñ ko gont ngir jàpp fi bis bi. Waaw, am na ñoo xam ni démb ñetti fana yi nii nelawuñu. Man mii di wax ak yow ñaari fana yi nii tëdduma fi lal. Ngir taaral bis bi rek. Dem jënd ji nag, dem jënd ji ceeb, jënd ji diwlin ngir rek ngir sant Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo ne woon bu ñëwee bu bis bi teroo li ko dalee ab ganaar, gileem, nag, lépp lu waay mën a am santale ma Serigne Touba, santale ma borom bi nag ma ko defal. Serigne Touba nag ñin amuñu fayam. Ndax dañoo defal lu ñu jomm, defal ñu lu ñu jomm mooy lan? Suñu maam yi tëdd, moom mu génnoon dem xeexi, bàyyi ay njabootam, bàyyi ay fameem, bàyyi lépp ak deret ni mu fooree, njaboot ni mu fooree, mu taxaw bi muy génn bi ñu ko nee da ngay dem kër gi mu jàkka jumaa ji mu jóge woon julli ji, bi mu génnaatee buntu këram duggaatul buntu këram, woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ne leen sëñ bi ndigal la ma doon xaar esti na, damay dem, dénk naa leen borom bi. Kon nga xam ni Serigne Touba ñin mënuñu ko fay. Te bu ñëwoon lépp lu mu indi mënoon na ko yemale fi boppam ak waa këram ak njabootam. Waaye dafa ne képp koo xam ne yaa ngi dox fi kaw suuf, képp koo xam ne yaa ngi dox fi jaww bi, Yàlla sàkk la, xéewali na baawaan fi yow, jéggal naa ñëpp. Te loolu bu ko neexoon mën na ko fay bañ a fekk, waaye Serigne Touba.
Daal ñun mënuñu ko fay. Mënuñu ko fay ndax dañuy wax naan lu ñu am ne rek ñin murit dañ koy sante Serigne Touba. Bu doonee lu ñu denc la fi banque yi, bu bis bi teroo dañ koy dem génn ji. Bu doonee lu nekk suñu gafa la, bu bis bi teroo dañ koy génn. Ndax ñin murit noonu la ñuy doxee, murit ndigal. Te ñin moom na sëñ Muntaxa joxe ndigal rek. Bu nee bis nangam la, weer bi feeñ na rek, lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi. Ndax ñin amuñu lenn. Bu ñu fekkoon Europe wala fu ñu mën a fekk, bu bis bi teroo suñu ñëwulee, suñu doole, suñu ñaq dana ñëw.
Dana ñëw.
Waaw, jërëjëf.
Muy la am solo lool. Macha Allah, kàddu yi nga yëkkati am na solo lool. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Mahmoud TV ak Buzz Actu 221.
Waaw, jërëjëf. May santaat sama mbokk taalibe yi rek. Am na ñoo xam ne moom mënuma leen a sant, dama leen di gërëm ndax doonub jëwriñ rek dafa ne te damay sant ñi nga xam ne ñoo jiite garage bi. Ku mel ni Amadou Diallo, man mii di wax ak yow may trésorier bi, ku mel ni Daouda Cissé, ku mel ni Pa Wade, ku mel ni Waly Bandia Faye, ñoom ñëpp seeni taxawaay gis nañ ko. Maanaam garage bi am nay murit, am nay tijaan, waaye bu ñu ñëwee njiitu garage bi, lépp lu ñu warloo garage bi ngir taxawaay pour dumbali bis bi taaru, dañ koy def ngir rek taalibe yi nekk fii bëgg ñëpp ñuy wàcce kaamil fii di ko ñaanal ñi nga xam ne nekkoon nañu ak ñoom te Yàlla jëlee leen fi. Looloo gën a yokk sax ñi di ko def. Ndax loolu moom xéewal gu ñu, ndax mënuñu leen a dem seen yaafuus jëlewul leen fi. Ñun ñi fi nekk suñu jàmbaar bàyyiwuñu fi. Ay jàmbaar lañu, Yàlla nag mooy doxalee noonu, ndax bu soxlaa jaam ñàkk. Ñooñu ñu leen di ñaanal fa ñu tëdd, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana, suuf sedd seen kaw. May sant ñëpp, di sant jëwriñ ñi fi nekk ñëpp. Ku mel ni Ilo, ku mel ni Cheikh Ndiir, ku mel ni boo limee rek juum.
Boo limee juum.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Ibou Foul, ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, gis naa seen taxawaay bu baax a baax. Bu leen neexoo ñu jiital ba pare di tax di faxatal, waaye gis naa seen taxawaay bu baax a baax. Ma leen di sant, jërë ngeen jëf. Yàlla na doon ñan lañ doon ay nagi nag ñi di ko rey di fe di bégale. Jërëjëf, jërëjëf jëf.
السنين كل وخاد للفنون.
Asalaamaaleykum waa Buzz Actu 221, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di seet di ñaanal internet yi seetaan Buzz Actu yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen rafetlu bu baax seen tawaay ci sunu safar bi. Waaw, jërëjëf. Ñun ñu ngi fii Kër Mbay Fall Kambu ci en face terre bi. Ñoo nekk garage bi nga xamante ne waaw, mën naa wax ne moo nekk garage bi gën a rëy ci commune de Mbao. Lii nag habituellement la, chaque année la dañ koy def, mais dafa nekk initiative boo xam ne dafa yàgg, parce que dafa am dañ ko njëkkaan di def, di wàcce kaamil suñu woy dawdo yi nga xam ne ñoo nekkoon ak ñun ba ñu boolee kook safar bi. Ça fait presque 10 ans yoo xamante ne chaque année dañ ciy génne ay millions, wàcc ci ay kaamil, ñaanal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ak fii te génn àdduna, boole waale ci magalaale bésu Sëñ Tuubaa ci première safar bi. Waaw.
Am solo tey gis ngeen seen organisation.
Waaw.
Gis nañu tey dem, macha Allah, xasar gaa ngi noonu di jolli. Gis nañu itam xéwal gi ñu
Jërëjëf, pas-pas rek. Yoonu seex bi moom pas-pas la rek. Bu njëkk ay café lañ njëkke woon, teg ci ay beñe, ba tey ren rey na ñaari nag, te déwén incha Allah ay nag yi dañuy gën a yokk rek bu soobee Yàlla. Loo gis ci àdduna organisation, surtout maa yoonu Seex Ahmadou Bamba, boo defee ren tey benn, bu déwénee 10 ngay def, bu déwénaatee 20, noonu lay toppo toppoo rek. Ñaan nañ Yàlla ba safar gi nekk au niveau national. Actuellement ni safar bi Mbaaw la yem, mais bëgg nañ bu nekk au niveau national. Bu ñu nee garage Kër Mbaye Fall Kamb ñooy safar, képp ku dëkk fii ci Sénégal nga xam ne ñun ñooy safar, incha Allah.
Muy am solo lool. Da nga wax ci mbokk sëfoor yi.
Waaw.
Itam mbokk autorité yi, ban organisation la ñu war a am si yoonu Touba bi ba ren ci dégg li nga xam ne moo di?
Waa, alhamdulilah, touché nga ma ci point boo xam ne nag ndeysaan bu ma ci bëggee wax rek daf may touché, parce que ñun ay chauffeur lañ, te à chaque fois dañuy naan chauffeur yi ñooy def accident yi, te chauffeur yi ñoo ciy dee, te kenn du jóge sa kër di ñaan Yàlla des ci tali bi. May lancer appel autorité yi, ñu xam ne ñooñu ñu koy def, jëluñu intention pour lor ay njaboot, jëluñu intention pour rey nit. Ndogalu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala la. Ñu ñaan chauffeur yi tamit ñu teey, ànd ak dal ak teey. Ku sonn na nga noppalu. Yoonu Touba du magal Touba yemul at ren ji dong, ay ati at la. Chaque année boo ko fekkee jàmm ak salaam da nga dem. Nañu tey ànd ak dal ak tekkin, teg ak tey, te yor am tegin ak yar ak tegin. Sama mbokku chauffeur yi, maa ngi leen di lancer message boobu, ñu am teg ak tey ak teggin, te xam ne yoon daal yemul benn. Waaw.
Muy am solo loolu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokk yi lay seetaan.
Waa jërëjëf, man la Waly Bandia Faye, porte-parole garage bi. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal pas-pas bi yàlla na yokk, yàlla na ko ci def dërëmam ren, bu déwénee nga def ci ay junni. Yàlla na yéen tamit waa Buzz Actu 221, yàlla na Yàlla sunu borom jafanal leen, jàppanal leen ba lépp lu ngeen bëgg yàlla na leen ko Yàlla defal. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Li xayri saati bil xaraar.
Bis bi nga xam ne mooy bisu safar, ñu ngi sant ñëpp. Mu ne mécanicien yi, añ bi pare na, ngeen ñëw xewlu. Mécanicien yi, añ bi noppi na, ngeen ñëw xewlu. Waa teer bi, xéewal yi noppi na, ngeen ñëw xewlu. Ndigal la ñu ngi koy jotali képp ku fi mën a nekk rek, nga ñëw jël ci xéewal gi, xéewal gi noppi na, nga ñëw xewlu. Waa di sant waa garage bi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax. Mbir moo gis nag dafa am nu muy doxe, ndax mbooloo mi li muy rëy rëy dafa am ñu tànn jiital leen ñuy doxal mbirum garage bi. Ñu man cee lim président bi Amadou Diallo, man cee toftal Daouda Cissé, man cee toftal Père Wade, man cee toftal Waly Bandia Faye, man cee toftal Massamba Ndiaye sunu trésorier. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci taxawaay bi, di wëlbatikuwaat di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñëpp dugal nañ seen loxo ci bisu safar. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ngërëm li nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, rawatina nag soxna yi nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp ñëw taxawee bis bi nañ ko war a taxawoo, def ci liñ ci war a def, jëmmal bis bi ba bis bi mel na mu war a mel. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen beral ak cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di tànn ñenn nit ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ci wàllu liggéey bi, ku mel ni Seex Ndiir, man maa koy tuddal sama bopp. Ku mel ni Xalifa, maa koy tuddal sama bopp, ndax moom dadi taalibe Seex te kenn mënu ko ci li ñuy def, ëpp ñu ci pësee fuuf. Kon ñaar ñooñu dinaa leen tudd, jiital leen ci bopp bi, di wax ne ñu ngi leen di cant, cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mbir mi nag dafa nekk loo xam ne lu ci waay def sa bopp nga ko defal, ndax ngistal day yàq jëf, ngistal day yàq jëf. Kenn ku ci nekk la ngay def na nga ko def rek te Yàlla rek tax, ak jëmm ki tax ngay jëf. Yàlla am na fay, te Yàlla lam am ca la muy faye may na ci ku tedd ki Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba mu doyal, ba kenn ku ci nekk loo jëf ci ay mbiram, ku ñu yëkkati may la, sañ ngaa may ku la neex. Kon ci jëf ji ñuy jëf, di jëfal Yàlla, di jëfal yonent bi, di jëfal Serigne Touba, di sàkku ci moom barke te am yéene jooju ngir ëllëg suñu borom bu koy fay, bu gestoo gis ñu ca ginnaaw. Jëf jooju du jëf ju ñuy wanewu, du jëf ju ñuy ngistale, du jëf joo xamante ne nii jëf yi da nga koy jëfee nam la neexee rek. Li ci xol yi mooy li ëpp solo. Nit ki du mbub mi, nit ki du yére yi, nit ki du dàll yi, xol bi la. Sa xol bu laabee, lépp loo def suñu borom nangul la ko. Sa xol bu laabee, képp koo waxal mu dégg la ngay wax. Sa xol bu laabee, kaddu boo yëkkati ñu xam ne kii kaddu yi muy yëkkati nii du boppam a tax. Garage bi nag dafa yaatu te kenn demut bàyyi sa morom, ñëpp ànd nañ doon benn. Am na ci ñooñ ay jullit lañu xam-xam, am ci ñoo xam ne duñ ay jullit, te ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci garage bi. Kenn ku ci nekk saw ñaq a ngi ci. Kon kenn ku ci nekk, kii jullit ak kii dul jullit, kii murit ak kii xaadir ak kii tiijaan ak kii laayeen ak kenn ku ci nekk am nga koo xam ne doyloo ko muy sa jëwriñ ci wàllu toolu àdduna bii. Ñun ñu jël suñu yaakaar def ko Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom ñëpp ñu wëlbati ko ànd ak ñun ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku njariñul Cheikh Ahmadou Bamba moo tax, waaye du Alaaji moo tax ñu koy def, du Maam Thierno moo tax ñu koy def, du keneen a tax ñu koy def. Kon nag nañ dollee góorgóorlu te yokku laxasaay yi. Kenn ku ci nekk loo def nga xam ne defaloo ko sa bopp, ki tax ngay def mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Yàlla na boole ñëpp fay, Yàlla na boole ñëpp taxaw, Yàlla na ëllëg bu Yàlla ak yonent bi taxawee ba keroog muy ràmm bu gestoo gis ñu ci ginnaaw.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Doyloo nañ ko, wóolu nañ ko, yaakaar nañ ko, te Yàlla ba suñu yaakaar tas ci moom. Te Yàlla nañu Yàlla dolli ñu doon ay taalibe, ay dëgg-dëggi taalibe, doon ay taalibe yu dëggal. Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, buñ ko wàcc ba keroog yowmal xiyaam. Lépp luñ bëgg ci lu baax, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Lépp lu ñu yóotu ci lu ñu bëgg rek, Yàlla ñu suñu Borom defal lu kawe suñu jot. Moom mi nga xam ne ku am moo la may, Yàlla na may képp ku bëgg. Képp ku bëgg lu baax rek, Yàlla na la suñu Borom may ak na nga ko bëggee ak la gën ci yow. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay ñëpp, Yàlla na Yàlla fay ñëpp, Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi. Ndax jaamu Yàlla, xéewal da cee am solo. Bu ko defee, suñu yokkee xéewal yi, bis yii ñuy taxawal di ko taxawee, amaana dana gën a mel neneen lu wuuteeg nii, ndax dayo bi war na ëpp fii, ndax mbiri sëriñ bi tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw, ndax bañ koy door melutoon nii. Kon suñ demee ba Yàlla dogal tey ñu mën a dem ba mu mel nii, ñu war a xam ne yokkute am na ci, suñ ko yëgee ak suñ ko yëgul, yokkute am na ci bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla boole sàmm, Yàlla nañu Yàlla boole aar, Yàlla nañu Yàlla boole làq fa yàq yeggul, ñu gën a boole xol yi, gën a doon benn, ndax lii mbooloo moo ko man, mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Bu kenn ku nekk defee, lépp jag, bu ku nekk jàppee, lu ñu yëkkati mu jóg. Nañ moytu féewoo, nañ moytu féewoo, féewoo mooy li amul njariñ. Maa ngi sant bu baax nag, di leen jërëjëfal, di jégalu ci kàddu yi bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.